Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Waaw, xam nga, coow su amee, la cay topp waxtaan la. Waxtaan nag, li ci nit ñi di ut mooy nit ñi bàllante, parce que maa ngi koy wax, dee du dialoguer. Luy dialoguer mooy ay nit yuy dund, yor seen i cër, yor seen làmmiñ. Donc ñii suñu nee amnistie, daanoon na fi am ci jamono Senghor, am na fi ci jamono Abdou Diouf, am na fi ci jamono Ablaye Wade. Donte sax sénégalais yu bëri ñi ngi jàpp ne dil la, mais man li ma jàpp rek mooy ginnaaw ay jàmm. Ñun suñu coalition Jàmmi Réew Mi la tudd. Saagawuñu, xastewuñu, xiiroowuñu, ŋaayoowuñu, mais am nañu ay principe, te principe yooyu maa ngi koy défendre. Loolu moo tax bi dialogue amee fan yi passé, ma dem ca, ndax ki ma jàkkaar lool la ma ko waroon wax ci privé, wax naa ko ko te mu leer. Nee naa ko Sénégal te ñëpp ak may déglu. Bi ñu toogee ginnaaw bi ma gisee ay nit di ko raay ca biir jotaay privé ba, wax naa ko lu leer te ñëpp ak may dégg. Wax naa ne président, dem naa ba Fongolimbi, 10 nit yoo jël nga teg leen, juróom-ñett ya mbaa juróom-ñeent ya dañu wax ne ñi ngi ñaan Yàlla ba le 2 avril ñu tàqalikoo ak yow. Te loolu mooy dëgg. Moo tax maa ngi réitérer sama appel bi ma lancé le président de la République, mooy qu'il ait le courage et la fermeté dem le 2 avril, bàyyi ñu ak suñu réew, ñu tëggaat réew mi, pas ak 19 yi nag. Man sama kàddu dafa leer, na ñëpp nañu ubbiwaat, na ñëpp bokk. Ku bëggulu bokkati nga ne bëggatuloo bokk. Mais ñun suñu ndënd dañ ko fooroon ngir dem ca làng ga. Ndënd bi duñ ko dindiwaat. Foor googu ñu ko fooroon yàquwul aussi. Moo tax ñu mu waral ne incha Allahu taala daañu xeex ngir ñu tëggaat, daañu sampaat suñu ndënd, àggale mission bi nga xamante ne am nañ ko te ñu yëg ko suñu biir yaram, incha Allahu taala.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.